Gan Moussa Sy, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ginnaaw yegg seegoo, yaa ngi ci yoon wi, nu tàmbale rek ba fu mu yem. Di nuyu Georges Déthié Diop. Moussa Sy, maire Parcelles Assainies, jiite itam parti politique bi ñuy wax ANC. Am na ndaje boo xam ne sax ñu ngi ngeen ko tuddee conseil national bu ANC, banqaas bi gën a kaw ci seen parti. Ëllëg lay am ci Grand Théâtre. Balañ cee dellusi, ginnaaw yaay maire Parcelles, dafa tombeek démb ak bërki démb ñuy dégg ay fipp foofa, ay gone yu jóg di ŋàññi saw doxalin ak saw nekkin ca dëkk ba nu nuy doxaloo, bilan zéro. Looy tontu?
Jërëjëf El Hadj Babacar Fall, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu Georges Déthié ak waa RFM yëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla Yàlla yokk jàmm ci réew mi. Donc lu may tontu lu leer la, parce que bu ñu jeexalee sax laay tontu. Xam nga ku am bilan zéro moom jarul coow. Bilan zéro kay boo ko amee jarul nga naan waa ji du nekk candidat. Ah, dinañu opposé à sa candidature. Foo mosee gis loolu? Nan la nit di amee bilan zéro nga ne ko yow doo nekk candidat? Moom kay kooku moo gën a gaaw a neex a dóor. Kooku kay dem leen defari seen programme, wut seen caution, dem déposer, balaa midi ngeen gagné ko. Xam nga loolu yëpp pour wane ni dañu amatul pexe. 2 at, 3 at a ngi ni présidentielle bi jeexee ba léegi, même groupe boobu nga xam ne mënuñu dajale 30 nit ci Parcelles Assainies ñoo nekk ci dëkk bi, ci réseaux sociaux yi. Moussa Sy indil, bàyyil Moussa Sy, yóbbul Moussa Sy, indil Moussa Sy. Mais xam nañ ni ñoom tey stade boobu ñu demoon barki démb ci présence président Amadou Kane bu ONCAV, def fa benn sitting boo xam ne ça n'a pas regroupé 30 personnes. Xam nañ ni stade boobu Moussa Sy moo ko initié, moo defar plan yi, def na ci 400 millions impôt waa Parcelles Assainies. Donc depuis 2013, mu commencé février 2014.
Yaa ngi sofantal mbir mi de. Ñoom ñu ngi tudd Moussa Sy doy na, Free Parcelles.
Waaye Babacar, xam nga Moussa Sy doy na, loolu waxu caaxaan la. Nee naa la fekkee ki nga bëgg a remplacer moom nee nga amul dara, amul bilan. Loolu pour man coow amu fa. Dañuy xaar élection rek mu ñëw, un, deux, trois, ñu ne acca buum nañ ko. Donc mais boo jógee depuis 2 mois, trop, depuis 2 ans, yéen a ngi wut pexe bu façon pexe bu nekk. Jaar ngeen conseil municipal, sottiwul. Chaque jour bu ñu ñëwee ñu voté, ngeen wax deux personnes, ngeen génn dem ñu voté à l'unanimité.
Mais Moussa ne
ay accusations gratuites, 200 millions de bourses détournées, lu nekk, 100 millions de subventions détournées, sottiwul.
Léegi doy na.
Loolu yëpp, non, même rek Babacar, loolu yëpp xam nga c'est des manipulations. Xam nga li ma leen di wax, ñooñu groupe boobu, ki nekk seen ginnaaw bu amee fit na ñëw jàkkaarloog man. Mais loolu moo am solo. Mais nekk fii di def ay manipulation, loolu amul njariñ. Parce que Parcelles Assainies, incha Allah, ku xamoon Parcelle 2009 bi ma koy jël ak Parcelle tey, xam nga ni comme Yàlla ak Yàlla du benn sax. Donc infrastructure yi fi am yëpp Parcelles Assainies, boo ci joxoon laa la wax, da nga naan lii Moussa Sy moo ko fi def.
Ñoom ñi ngi ci ñoom ñi ngi ci.
Fii ak 2 weer, 3 weer. Fii ak octobre bi ñu jëm, dinañu def bilan public, dinañu ànd ak télé ak rajo yëpp, wane ni lii yëpp ñoo ko fi def ba pare inauguré ko.
Léegi ñoom ñi ngi jamono ji ñu wax ak yow, ñu ngi ci buntu rajo bi di manifester, di yuuxu. Xam naa nga bañ a yegg si sax mooy jàmm ji. Mën ngaa toog ci woto bi rek ñu continuer waxtaan wi, ndax ñu ngi leen di dégg nii ci suufu immeuble Elimane Ndour ñuy yëngal. Léegi.
Waaw, mais waaw, loolu yëpp ñaata la ñu compté leen, compté leen.
Bon, fi ñu toll nii mënuñoo yërndu, waaye dégg nañ coow li.
Wàññi leen.
Waaw, léegi Georges moo la bëgg a laaj, Georges.
Waa, léegi Moussa Sy doy na, doy na am doyut, ndax yow candidat nga ci mairie Parcelles encore?
Non, du ma la mën a wax ci fànn boobu. Man dama bokk ci coalition bu tudd Benno Bokk Yaakaar. Son excellence monsieur président Macky Sall jiite ko. Président Macky Sall ak ñun ñu am benn pacte, mooy dañuy ak coalition boo xam ne dafa am discipline, dafa am règle. Bu amee discipline ak règle, mooy lu mooy wane ni coalition bi mooy def ay investiture. Donc man fu may wax ak yow di man benn engagement laa amoon population Parcelles, mooy naa présenté bilan. Mais kan mooy nekk candidat moom, bàyyi naa ko coalition bi ñu tànn ko, incha Allah buñ ci yeggee.
Dañoo gis rek fekk ni ci Benno Bokk Yaakaar déjà am na ñi nga xamante ne déjà ñu ngi déclarer seen i candidature. Est-ce que commencé ngeen koy waxtaanee, ndax yéexaay bi mën na leen bañ a favorable?
Waaw, xam nga, je pense pas que ni ñu am problème. Man li ma wër boo daal, engagement bu ma la mën a wax. Xaw ma fan de, mais Parcelles Assainies moom gëm naa ni Benno Bokk Yaakaar largement la koy gagné bu ñu demee ci élection municipale yi, incha Allah, largement.
Léegi kuy candidat Benno Bokk Yaakaar ci sa gis-gis, da ngaa bëggaat wala Amadou Ba muy ñëw wala kan?
Non, loolu lañ ko bàyyi rek ak président Macky Sall ak direction coalition bi ñu décidé ko.
Je pense que loolu moo gën a am cohérence ñun ñuy tànnal suñu bopp wala di déclarer suñuy candidat.
Léegi
Waaw, parce que ñun ñëpp tey bu ñu bàyyi woon, ku nekk dina ne day nekk candidat. Bu ñu bàyyee coalition bi xool li nga xam ne, parce que li am solo, mairie yi, c'est des démembrements de l'État, ah, c'est des démembrements de l'État. Parcelle dafa constituer enjeu bu fondamental. Soo seetloo bi ma décidé ànd ak Macky Sall ba léegi, coow li dafa bari Parcelle, ah, défiance yëpp, menaces yëpp am na fi, mais Yàlla ñu suturaal lépp, on a toujours gagné. Donc ça veut dire que Parcelle dafa déterminant ci élection présidence bi, dafa déterminant ci élection législative bi, dafa déterminant ci vie de la nation. Donc loolu nañu bàyyi vraiment présidence bi ak direction nationale Benno Bokk Yaakaar ak majorité bi ñu définir vraiment procédure yi ñuy jaar pour tànn les candidats. Pour.
Est-ce que di nga nangoo bàyyi Amadou Ba dem?
Dinaa nangu kan?
Amadou Ba nekk candidat Benno Bokk Yaakaar Parcelle.
Non, lu may nangu ak lu may bañ. Nee naa la direction nationale bi, incha Allah, bi ma bokk, président Macky Sall jiite ko, ay kàngam yu mag nekk si ñoom Idriss Seck, ñoom Aminata Mbengue, ñooñu dinañ décider kan mooy nekk candidat, incha Allah.
Ay ca Georges.
Leneen Moussa, yow yàgg nga ci mairie Parcelle, est-ce que jàppoon aussi def nga fa say preuve, war a bàyyi keneen mu moom itam mu doxal, ñu xool lan la mën ak lan moo cay topp?
Non, xam nga élection, parti politique moo koy def, moo koy concourir. Élection aussi dafa am règle, ah, dafa am règle. Donc du ay nit ñooy toog naan diw day bàyyi wala diw day bokk, loolu amul. Donc ñun si coalition lañ bokk.
Ah, bu dee ci président kat dañuy naan ñaar doy na.
Non, dama la ne dëkk amul benn limitation des mandats municipaux.
Loolu xam nañ ko moom.
Gëwuma ni ci foofu lañ ko war a teg, mais lenn moom xam naa ko. Su nga le pouvoir central, état bi ñu yor tey depuis 2019, le 24 février. Nguur googu, man tey sama option ak sama gis-gis ak ñi ma xam yëpp, ma wax leen ko, muy membre coalition bi, mooy on doit batailler ferme pour conserver le pouvoir d'ici 40 ans, parce que ñun suñu génération bi nga xam ne ay doomu Ablaye Wade lañu, président Macky Sall jiitu ñu si ak ñeneen, ñoom président Idrissa Seck, dañoo wane ay preuve ci réew mi loo xam ne war nañu liggéey fii ak yeneen ñaari décennie, ñetti décennie, ñu continuer yor réew mi, parce que li ñu def ci réew mi, benn Sénégalais, benn parti politique ak benn kii defu ko fi. Donc loolu c'est important que ñu continuer ñun di liggéey, ah, pour hériter vraiment legg bi nga xam ne président Ablaye Wade tey teg nañu ci yoon bi pour que suba ñu continuer diriger pays bi.
Ñi ñaxtu noonu ci buntu RFM ñi doon la xaar di waa Parcelle Free Parcelle, Moussa Sy doy na. Nee ñu itam ci saw doxalin mairie ba sax am na ci liggéeykat yoo xam ne 3 weer a ngi nii fayoo leen. Loolu nu mu demee?
Amul benn agent bu mu amel salaire 3 weer, amul. Nañ ma wax, nañ la wax tur yi ak ban service lañ nekk. Amul. Mairie Parcelle fay naa 3 milliards 2 salaires entre le 1er juillet 2014 ak 31 décembre bi passé. Fu may wax ak ni amuluma benn agent salaire. Loolu ay wax la rek. C'est que ñooñu nekk foofu yëpp, ay Parcelles Free yëpp, nawetaan laa leen tàmbalee dóor, ñu compte ma leen di dóor nawetaan, def deux mandats, teg 1 million 200 bilan ci génn. Ma nekk candidat, ñu dem ànd ak ndem ci Yàlla sama mag Demba Dia, ma dóor leen. Ma nekkaat candidat 2014, ñu nekkaat candidat, ñoom ñëpp créé seen liste, 14 liste, ma dóoraat leen. 2018 ma décidé damay ànd ak Macky Sall, ñu ne Macky Sall dootul gagné Parcelle, ma dóoraat leen. 2022 bii di ñëw, incha Allah, dinañ leen dóoraat bu mu tëdd, parce que ñooñu tekkiwuñu dara. Maa ngi ñoom xam naa leen, c'est des gens jaloux, c'est des aigris, c'est des complexés, parce que Moussa Sy mooy seen problème, c'est des problèmes de personne.
Léegi ragaloo ñu far ak yow, ñoom Amadou Ba ak yooyu nekk seen ginnaaw, loolu ragaloo ko wala yaak Amadou Ba lépp nice?
Non, man daal li ma la Amadou Ba xaw ma si lu mu nekk, parce que un an ngi nii maa ngi moom gisewuñu, donc xaw ma si lu mu nekk, donc du ma wax ci ay mbiram. Donc mais lu wër ba wër moom, ku nekk seen ginnaaw, ku ñàkk nekk seen ginnaaw, ku ñamee rek jàkkaarloo ak Moussa Sy bu ñuy jëmee ci élection yi ak suñu coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que man ci coalition laa bokk, ci parti bi di tànn. Incha Allah, gëm naa ni on va gagner largement au Parcelles Assainies. Loolu moo ci am solo, parce que nee naa la pouvoir central bi moo ñu ëppal solo fuuf démembrement de l'État yi, parce que boo yorul pouvoir central bi mënoo def dara ci démembrement de l'État yi.
Moussa, nee nga ñooñu nawetaan nga commencé di leen di dóor. Élection ñëw nga dóor leen. Beneen élection ñëw nga dóoraat leen. Xam nga leen, wax ñu ñana.
Xam naa leen.
Ñana?
Ñoom ñoo fay nekk rek. Mamadou Fall ñing la, kooku nawetaan ñëpp xam nañ ko, président ASC Jant bi la woon, nekkatu ko. Ah, nekkoon na président poste de santé ay njaaxum, yóbbu ko prison, maa wut avocat génne ko. École bi may école 10 bu mu dëkk, 1 milliard 400 déjà disparaître na ba léegi mënu ko justifier, barki démb lañ ko fa jëlee. Keneen kii kan la? Waxaab seen la, président zone 8C.
Ak Mamadou Gueye l'original.
Maa ko empêché lu.
Ak moom Mamadou Gueye l'original tamit bokk na ci fës.
Man maa ko wutal liggéey, ñu embauché ko. C'est la même chose, ñi fa nekk ñëpp mën naa lim ñoom ñëpp.
Du ñu mot moo tax ñu 30. Nee naa la depuis 2 ans ñu ngi wër Parcelle, collectif des Parcelles. Lu ma yëkkati Parcelle, ñu lañ koy xeex, mais lépp sotti. Ne woon nañu du ma toj cantine stade yi, toj naa ko, dafay indemnité de 55 millions pour les occupants. Lu ma yëkkati Parcelle, ñu ne du am, am na. Donc gëm naa ni dañuy sonal seen bopp rek. Maintenant ki leen jox ay moyens di leen yeb ci ay oto ñuy wër di so 30 personnes mënuñ déterminer 95, le sort de 95 000 électeurs, de 300 000 habitants. Dañuy nax seen bopp.
Est-ce que da ngay tuumal Amadou Ba?
Waaye sëñ bi, dama loolu dañuy bàyyi ba ci kanam rek. Li ci kanam rawuli bët. Li am solo, ah, nit ñi xamante nañu. Ah, au Parcelles on se connaît, on sait qui est qui et qui fait quoi, incha Allah.
Léegi bu la Macky Sall jiitalul ci liste Benno Bokk Yaakaar, nooy def?
Ki mu jiital ma jàppale ko, incha Allah.
Sa ànd ak Macky Sall, gis nga ci sa bopp? Naam, tabb na la président conseil d'administration.
Gis naa sama bopp déjà fait port bee ma nekk déjà, perspective bi c'est 250 000 emplois d'ici l'horizon 2025, port de 1200 hectares. Fexe ba ñun suñu réew mi koom-koom bi yokku, ñu am ay entreprise, fexe ba ndaw ñi am xëy, port bi porté économie Sénégal, moteur de l'émergence. Loolu gis-gis yi président am, vision bi nga am, bi nga xam ne vraiment suñu waxantee dëgg, su ma ko mënee exprimer, muy vision buy dépasser le cadre restreint de nos concitoyens ak li mu liggéey ci réew mi ginnaaw bi Abdoulaye Wade jógee ci réew mi, def ay jéego yu am solo. Gëm naa ni ànd ak président Macky Sall pour njariñu Sénégal, loolu moo tax ma ànd ak moom, mais du pour man ma jariñu personnellement, Moussa.
Léegi moom lan la liggéey ci réew mi ak fi réew mi toll?
Mais lu mu liggéey ci réew mi, da nga may invité émission 4 heures de temps, ma defal la benn bilan boo xam ne ci wàllu éducation, ci wàllu santé. Xam nga président 3 at mu tabax ñeenti hôpital de dernière génération. Fouta bee mu jëm suba, incha Allah, diggante 2016 ak léegi jëm 2025, dina fa def 700 milliards ci ay pont, ci ay tali, ci ay forage, ci ay hôpital. Mais ku toog fi naan
Buñ la déggee, Moussa Sy, bu ñu tegoon VAR bi fi ñu toll nii, ñëpp a jommi, ndax li ngay waxee ci Macky Sall ak la nga doon wax bërki démb, comme Yàlla ak Yàlla.
Babacar, xam nga la moo bon? Babacar, xam nga la moo bon? Li bon mooy gëm ma tëxlu naaj bi nekk fi nga ne nekku fi. Nit mën na juum, loolu assumé naa ko. Nee
Non, yomb na, yomb na, yomb na, yomb na, yomb na, yomb.
Waaye ma ne la yombul, Babacar. Babacar, yombul. Ñun ay nit lañu, ay doomu adama lañu, ay jullit lañu. Am na loo xam ne nee naa la selon carrière li de sama carrière politique bi, def naa 34 ans de carrière politique, dootuma dalaat, dootuma topp ay nit rek parce que ay dañu am ay ambition politique wala dañu am ay problème personnel, loolu.
Mais Moussa, ambition, ambition pour ambition.
Oui.
Boo toogee ba tey, coowal élection locale moo lëmbee réew mi. Quoi qu'on dise. Nga toog ba tey gii nii di def sa conseil national. Est-ce que du da nga bëgg a wone sa bopp rek ni voilà, maa ngi fi ba léegi, kon nag bàyyi leen ma xel ci mairie Parcelle ba?
Déedéet, pas du tout, Bial, pas du tout, monsieur, pas du tout. Nee naa la Parcelles Assainies amatuma lu ma fay prouver. Infrastructure boo fa gis, tali, stade, école yi, salle de classe yi, poteau d'incendie, lépp pour li may def ci Parcelles Assainies ci infrastructure, amul benn homme politique Parcelle bu la mën a joxoñ, à part 12 salles de classe yu Amadou Ba commencé woon 2017 te ma ñëwoon foofu faram, ma ñëwoon foofu comme tey ah RFM matin bi fustiger démarche bi. Yaa ngi fàttaliku, Babacar? Maa directeur AGETIP, yaa ngi fàttaliku salle de classe yooyu? Tey man maa ngi koy yeggali après élection ba léegi entreprise bi gisatu ko, man maa koy yeggali, man Moussa Sy. Bokkul ak sama 18 salles de classe yoo xam ne tabax naa ko ca lieu de vote am muy HLM Grand Médine ak ca école 8. Donc Parcelle, infrastructure bu fa am, soo demee HLM Grand Médine, toog nañ 30 ans gisuñu ay tali bu ñuul, man maa ko liggéey. 26 noonu, unité 20, 17 noonu. Donc Parcelles Assainies xam nañ ni bu amee développement, bu amee ay pavage, amee ay tali, ay lampe, ay salle de classe, Moussa Sy def na ci ay jéego yu am solo. Donc amatuma dara lu ma prouvé au Parcelles.
Léegi de façon globale, région de Dakar moom, waa Taxaw Dakar, ñoom Khalifa ak Barthélémy ñoo fi fort, xam ngeen ko?
Déedéet, ñoo fi fooroon ngay wax ak man. Ñoo fi fooroon, mais léegi fooratuñ fi parce que 2016 gagné wuñ ko, 2018 gagné wuñ ko, 2019 gagné wuñ ko. Te bii di ñëw, incha Allah, bu ñu àndee bokk ndey bokk baay, topp vision président ak tous les leaders yi ñu àndal ci majorité bi, incha Allah, bu soobee borom bi, ñu ñooy nekk majoritaire dans les quatre départements de la région, dans les cinq départements de la région de Dakar.
Moussa Sy, jërëjëf.
Maa ngi lay sant.
Ñu lay gërëm, bëggoon nañu wax tuuti.
Nga nuyu ma sama gars yooyu. Vraiment ñoom c'est les défaitistes de toujours quoi. Amuñu benn idée quoi. Amuñu benn idée, mais dañuy sonal seen bopp rek.
Jërëjëf Moussa Sy, maire.
Merci.
Merci, maire Parcelles Assainies, yaa ko jiite, nekk itam njiital parti bi di ANC, doon itam président conseil d'administration bu port autonome bu Dakar. Jërëjëf Georges, jërëjëf sama gars yi toog ca TFM. Ñu leen di ñaanal yéen ñëpp kendaluk jàmm, di gërëm mbokk yi ñu topp.